Ay ca arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Sokh bu Ngoundiane ak ki nga xamante ne mooy Fodé Sarr. Fodé Sarr ak Sokh bu Ngoundiane. Fodé Sarr seen càmmoñ, Sokh bu Ngoundiane seen ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Kurpeñ amagul, cong amagul. Fodé Sarr ak Sokh bu Ngoundiane. Ndeysaan ñu ànd see ki nga xamante ne mooy Ousseynou borom Mousnakh production. Lamb amaan na fii ci Ngoundiane, waaye ay nag lañ fi teg. Door fayu. Laay la xëy la lan mooy am nii, jël na ko. Door na. Sokh ak Fodé, Sokh ak Fodé. Ñaari mbër yaa ngi xeex ci kaw, door. Sokh door na. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Jàppante nañu, jàppante nañu, jàppante nañu. Fodé Sarr ak Sokh bu Ngoundiane. Lan Ngoundiane ak Fodé Sarr. Sokh bu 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 Ngoundiane ak Fodé Sarr. Ku ci nekk yaa ngi jàpp ngemb ne tekk tekkaaral. Waaye bul fàtte ki nga xamante ne mooy Sokh bu Ngoundiane am nga benn avertissement te Fodé Sarr amagul. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr, ku ci nekk ne jàpp sa ngemb, morom ne tekk tekkaaral. Nee naa la ay bu ñu tëjee barrière yi, yéen ñaar des kese ci biir. Xarit du ñëw, am di jàmm du ñëw, Sika Mbay du ñëw, kenn du ñëw, yéen ñaar dongo mbëri ci biir. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Nee naa leen bëre leen bëre bi. Sokh bu Ngoundiane, Fodé Sarr, bëre leen bëre bi. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Xëcc na ko. Fodé Sarr mook Sokh bu Ngoundiane. Rëpp na ñaari tànk yi ci suuf. Lan mooy xew? Sokh. Sokh li ngay def maa wóor na. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Sokh door na ci suuf mu xëcc ko. Fodé Sarr seen caag Fodé Sarr. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Laa ilaha illallah. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Ndeysaan ngemb li am borom lu vert li kookoy Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. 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 Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr ba tey. Waaye nee naa la bu leen fàtte le 23 juillet ak ki nga xamante ne mooy Diender production ci diggante Ahmed Dem ak Jëm Ceeri. Ndeysaan spécial bu nekk nja nga joxone saako ya, lan mooy xew? Buux na ko. Laa ilaaha illallah. Tolloo nañ. Ku ne am nga benn avertissement. Nee naa la bu leen fàtte ki nga xamante ne mooy Diender production. Waa Diender production le 23 juillet ci diggante Ahmed Dem am Jam Ceeri. Waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal wëndëng bi dina fa dajeek ak ki nga xamante ne mooy Caatu Ngewal. Waaye ki nga xamante ne moom Modou Mbaye numéro 2 écurie Texas dina fa dajeek ki nga xamante ne mooy usine technique. Ndeysaan ku ci nekk am nga benn avertissement. Fodé Sarr ak ki nga xamante ne Sokh bu Ngoundiane. Door na ko. Laay la Sokh door na léegi. Dooraat na, dooraat na. Laay la xëy la daje nañu. Jël na ko. Oh, Sokh bu Jaxaay ak Fodé Sarr. Sokh bu Ngoundiane. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Laay la xëy la. Oh. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr ña nga ca. Laa ilaaha illallah. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr jéem na ko taf si ko waaye bañ na. Moo ma jaaxal. Ndeysaan ñoo ngi nii Ngoundiane, stade municipal bu Ngoundiane. Tey dimanche 23. Ay ca arbitre bi sifflé waan na Fodé Sarr ak ki nga xamante ne mooy Sokh bu Ngoundiane. Fodé Sarr seen càmmoñ, Sokh bu Ngoundiane seen ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Sokh bu Ngoundiane, Sokh bu Ngoundiane ak ki nga xamante ne mooy Fodé Sarr. Ndeysaan tey journée Mbousnakh production à la structure de Ousseynou. Sokh door na waaye dalul. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Laa ilaaha illallah. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Ñaari mbër yaa ngi xeex, ñoo ngi bëre. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr ña ngay xeex, ñoo ngi bëre. Laa ilaaha illallah. Ña ngay xeex, ña ngay bëre. Lee rëpp na. Laa ilaaha. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Laa ilaaha illallah. Waaye nee naa bu leen fàtte le 23 juillet ak ki nga xamante ne mooy Jandeer production ci diggante Ahmed Dem. Rëpp na, rëpp na ci suuf. Lan mooy xew? Lan la? Lan mooy xew? Lan mooy xew? Lan mooy xew? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Oh! Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Ña nga ca suuf, war na ko ma ngay door. 3, 4, 5. Ba jugee nga yàqu. Laa ilaaha illallah. Fodé Sarr dooraan na. Lee ma ngay door, ma ngay door. Ma ngay door. Laa ilaaha illallah. Nee naa la coup yi est-ce que matul 30 coups? Est-ce que matul 30 coups? Laa ilaaha illallah. Fodé Sarr ak Sokh bu Ngoundiane. Fodé Sarr ak Sokh bu Ngoundiane. Bu leen yàq lamb ji. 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 Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Sokh waay roko si. Waay Sokh waay. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Sokh bu Ngoundiane ak Fodé Sarr. Allah daan na ko. Laa ilaaha illallah. Daan na ko. Daan na ko.
Di remercier bu baax, di remercier bu baax ñu teg lamb ji yëpp, mooy Ousseynou production. Di koy ñaanal aussi journée yi, journée yu ko dàq mu nes kanam incha allah. Lu mu ko waxoon au début, foog naa mbus naa laa ko waxe woon. Ma ne ko Ousseynou, sa label bu nga yor nii war nga mën a dem bu du koy teg à Ngoundiane, à Xabaan, à Mbourwaay ak feneen ak feneen. Di la si ñaanal Ousseynou, lamba ji na nga ko yóbbuwaat à Mbourwaay, di ko yóbbu à Diak. Oh.
Di rafet na waay, félicitation, jërëjëf. Gis nga ñaari xale yi.
Ke lambir rek ini waago ci'tong xaalis, ini geno Mbour, ini geno Ngoundiane a lengal.
I watanga mana koɓal kiyel ko seera. Bilay walay, oxey ko pog so tapit relem ma BM combat ka lemba mo xaago pog fo tapit. Bilay walay, barki Serigne Touba Mbacké, bilay walay.
Dam naka mu? Naka mu? Merci. Day dem, day dem, day dem. Inchallah.
Walay, walay.
Bani ande ke te refna.
Bilay.
Ki ñoxoritel côté nu refna, ki ando i ñoxoritel mais o ki geno mbine ando te ref Ngogom.
Wallahi.
Ngogom a i genu ka i jiga commencer. Sama jigo.
Waaw, tout ça. Kon Ousseynou, lii aussi wax dëgg ñoo ko def si bés bi, xeeb ko. Bu ñu sañoon lépp lu fi war ñun la. Am nañu si ndigal yéen du xaalis, parce que ñun démb la la mu la waxoon dem nga fekk ma sama kër ne ma damaa bëgg a dugg, damay dugg ci promoteur. Ma ne la ah, bul mel ni promoteur dëkk ba, demal uti licence. Yaa ma fekk sama kër fajar, ñu dem nga fay ut sa licence ba Yàlla jural la lii dem. Dara jomb la nag, yaag ñu nga àndal yëpp, ñu ngay remercier bu baax. Lii nag ñoo ko teg seen loxo, di koy xeeb nag. Bu ñu sañoon mu doon lu ne, mais dara lu ndaw la nag. Xeeb nañ ko lool nag, xeeb na. Waaw, xam nañu ne suñu diggante ak yow yemul fii, incha Allah. Voilà.
Teewaay bi dafa am solo.
Félicitations.
Suba maa ngi ñëw de.
Mi xeek nañ ina nuun kam miñ kam pir ke fogaam jege mbir maak refna te andeeram geeke nuun waag no ñoowno geeken fi'na ndiki ka pir ke fop yoonu jego odeur naaga, parce que lamba yaqwang nuun ka yaqwani i kaɗo bo i saɗatero fako lam Njaag, i kaɗo bo i saɗatero fako lam Mburwaay no nuunamo, parce que i fakna nuun ɓe ba a ñox ba mere ke ɓetero garo Njaay Ndew ke ɓetero garo. Kon geeke xewna neeke ɓaatu an nu refeero adversaire, mais lamb fii ngeen ko mën a dundale. Jaag ak Mburwaay benn dëkk la, Mburwaay ak Nguñaan benn, yéen a ma yemante benn xaalis. Ousseynou si dafa nekkoon lamb dem Touba Toul du am sens. Kon lii bu am boo daanoo lii la sa suba na nga dox ba sa adversaire nga waxtaan sa mbokk la, sa lépp la. Loolu mooy dundal lamb. Di lay féliciter nag, di lay encourager. Boo ñu seet see nag jarul sa loolu luñ la mën a jàppale. Boo ñëwee lépp lu ñu mën ci yow ñun nañ ko def.
Alsane xoyana Alsane, xoyana Alsane.
Gora, ban kaddu nga ci lancé?
Non, di sant rek.
Photo, photo, photo.
Waaw.
Photo en famille.
Di sant Ousseynou mi promoteur bi. Waaw, aw mi fayam. Waaw, di sant gaay ñi fi teew rek. Waaw, comme wax dëgg lamb bi neex na trop. Waaw.
Mais yaa ngi gagné drapeau bu am solo ki nga xam ne Mbousnakh yëpp a ko soxla, rawatina commune bi nga xam ne mooy Notto Diobass.
Waaw, kontaan rek. Waaw, sant waa Mbousnakh Production. Waaw, kii moom amuñu fayam, bilaay, promoteur bu baax la. Su amoon beneen promoteur fi, lamb Ngoundiane day dem kanam. Nañ ko ñaanal jàmm rek mu yàgg fi. Waaw, di sant rek.
Ginnaaw loolu, kan moo ci des, Gora?
Non, bàyyil noonu rek, fii moom Ngoundiane jar. Waaw, amul problème. Waaw, bu ma la boole rek amateur yi moom.
Yow Ousseynou, ñaari baat.
Waaw, kontaan rek, kontaan di féliciter Gora, di encourager Fodé vraiment, ndax lii mooy Ngoundiane, lii mooy Sénégal, ndax lii lañ ci bëggoon, jàmm ak salaam. Te incha Allah waxoon naa leen day jeex ci jàmm ak salaam. Coow li bari woon na mais sant Yàlla, sant Yàlla, di sant tamit ñaari mbër yi vraiment, ndax tamit indi nañ, duy nañ stade bi vraiment, duy nañ leen, ndax loolu rek lañ soxla. Waaw, ndax ñun soxla ñu Ngoundiane lañ bëgg a développer, mbër yi lañ bëgg a jàppale, ñëpp a ci xej, gaa yaa ngi nii, ñëpp a ci xej, te ñëpp nañ pare incha Allah.
Prochaine journée Mbousnakh Production Ngoundiane kañ la?
Incha Allah lendemain tabaski fii la. Te ñoom ñii ak kii nu mu tudd sax, mbin gay ki ak kii ak non ak kii, ñoom lañuy ak nu mu tudd sax, Fodé Sarr ak mbin gay ki ak beneen mbër mi ki finali woon le 24 bi, mbin Caajon. Tabaski incha Allah ñetti mbër yooyu dinañ leen jëlee Mburwaay indi leen fii.
Doy waar lay nekk.
Incha Allah jëlaat encore Fodé Sarr in dugal ko ci bés bi incha Allah. Tabaski nañ xaar bés bu rëy.
Soobee Yàlla nañ préparé, soo leen fi jógee dem leen dem leen.
Merci waay.
Di leen.